Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bop Yalmin Nafio.
Jokko jël El Hadji Mouhamadou bi tey maa ngi fi di la gërëm, di la sant, am mbégte lool fegwaat ak yéen yow ci suba teel gi.
Bismillah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci xibaaru yéenekaay Walf Quotidien. Xëy amal taxaw seetlu ci parti politique yi. Yéenekaay bi ne bu ñu deful ndànk ci ndaw ñi la fas yéene mujjee, ndax li tàmbalee nuyoo si bokk na ci Abdoul Mbaye, njiital ACT, am na ndaw geneen gu ko wutu ci partem di Ibrahima Thiam, ci jamono joo xamante ne Moustapha Niass mu ngi ci yoonu jël AFP jox ko ndaw ñi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Ibrahima Bakhoum am ci taxaw seetlu, analyste politique bi jàpp ne daanaka ndaw ñekk seen discours dafa méngoog fu jamono toll, looloo tax mun nañu xaar ay coppite ci li nga xamante ne mooy politiku Sénégal. Yéenekaay bi di Les Échos ne ci politique beek Ousmane Sonko war a akki ji ci Assemblée nationale, jàkkaarloog député yi, laaj ak tontu fas yéene dox seen diggante. Daañu àddu ci tolluwaay réew mi ci jamono joo xamante ne député yi féete ci kujjeeg politique bi, ñenn ci ñoom xam le ne duñu toogandoog Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Alioune Souaré jàpp ne lañ ca bëgg a def defuwul, ndax du yoon te tamit jaaduwul ay député di du moyu premier ministre Assemblée nationale. Dañ fe war a toog ngir déglu, ndax député yooyu le askan wi ñoo leen fal. Mu ngi ci yéen kaabi di Les Échos. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu dégtalaat yi tamit lu aju ci wàllub yoon. Simon Faye mi ñu déglu, yéen cabinet tey ji sax daañu xam ëllëgam fu muy mujjee gannaaw buñ ko tegee loxo. Bokk na ci xamle ne page Facebook bi waral coow li daanaka xamu ko te gisu ko, te itamit ñamu bokk rédaction ba amul kenn koo xamante ne jot na ko publier. Alioune Tine jàpp ne kii di Simon Faye place am du dig, nañ ko delloo ca rédaction ya. Mourtala Seck jot na addu, bokk ci coalition ñi ñu duppee ñoo lànk, jàpp ne ci jamono ji tegum loxo gi mu ngi bëgg a takarnaase, ba tax na nguur gi na ci jël matuwaay deltu ginnaaw, ndax li ni mel jëmul kër. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Source A xëy di ñu dégtal lu aju ci mbirum yoon ñoo xamante ne ñu ngi leen di séntu ca digg. Bokk na ci Mansour Faye di maire bu Saint-Louis. Yéen cabinet wóolu nañ ko tey gannaaw buñ ko teree fan yi mu génn ci Ndakaaru. Yéen cabinet am na keneen koo xamante ne mun nañ koo séntu ci kanamu yoon di Bougane Gueye Dany mi ñu jox convocation, waaye nag newul ci réew mi. Yéen cabinet am ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di séntu ca section de recherche, ñaar ci ay taskatu xibaar. Yéen cabinet Omar Ndiaye ak ki nga xamante mooy Fatima Coulibaly, ñaari taskatu xibaar yu Source A TV daañu wuy ji yoon, ak i tamit chroniqueur bi di Abdou Nguer. Yéen cabinet gannaaw kaddu yi ñu yëkkati ci génnub àdduna kii di Mamadou Badio Camara, njiital Conseil constitutionnel, loolee bokk na ci li tax ñu wóolu leen tey. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di Sud Quotidien xëy du ñu enquêtal gannaaw ndem si Yàlla Mamadou Badio Camara jiite woon Conseil constitutionnel newatu fi, ndax du jur njeexital ci googu lépp conseil, ndax recours yi nga xamante ne moom la fa kujje politique bi jot a jébbal Conseil constitutionnel mu war a addu ci loi d'amnistie bi. Yéen cabinet lu ci pexe, ndax liggéey ga ca war daañ ko ci amalam déet, ndax dina gaawam déet. Yéen cabinet di Sud Quotidien mu ngi ci amal taxaw seetlu. Yor yor gi xëy yoru wutali pooru Ndakaaru, Waly Diouf Bodiang ma ko jiite xamle na ne tey nañ fi jëlee nañu tas tasar OFNAC bi de ngir mun a topp ñi nga xamante ñoo jalgati alalu réew mi ci nguurug Macky Sall ga woon, ndax dafa gis ne OFNAC amatu fi njëriñ, te buñ ko toppee liggéey gi war ci delloowaat alalu réew mi ci keesu nguur gi, loolee duñ ko mun a matal. Yéen kaabi di yor yor gi moo ñu ko yëggee. L'Observateur ne Waly Diouf Bodiang yemu fa, xamle na ne OFNAC bile nañ ko fi jëlee, waaye nag sàkku na ci ki nga xamante mooy Serigne Bassirou Gueye ma ko jiite ñu jëlee ko fi, ndax du topp kenn ci waa APR, ba tax na liggéey bi sooxe boobu léegi. Waly Diouf Bodiang moo ni waxee. Yéen kaabi di L'Observateur xëy wax ci tamit officier gendarme bi di Ibrahima Dramé mi yoon toppee menace de mort yi nga xamante moom la jotoon a yëkkati jagleel ko général Moussa Fall ba ci colonel Abdou Mbeng ak Cheikh Faye. Yéen cabinet moom Ibrahima Dramé moomule doonoon officier gendarme, xamle woon ne dànkaafu na, tëkku na ki nga xamante mooy général Moussa Fall, xamaloon ko ne raje ngama ca gendarmerie, waaye xamal ne dootoo amati jàmm, dootoo amati itamit loo xamante di nga am lu la metti. Noone la ko xamle woon, ba tax na loolee tax yoon teg ko loxo ba léegi di gëstu mbiram. Yéen kaabi di Laas xëy duñu gëstul mouvement Y'en a marre am na njiit lu bees, Thiat lay wuyoo, moo fa wutu Alioune Sané. Yéen cabinet am na sasure moom Thiat mi jot a yëkkati ay kàddoom fan yi dànkaafu nguur gi ci lu ñu duppee loi d'amnistie ak yeneen ak yeneen ak jafe-jafe yi réewum Sénégal di dundu saay su ne mu koy joytul askan wi. Yéen Bi di ñu yeggee caat Le Soleil ne bu doonoon daanaka la ñuy góob, ñu ne Sénégal góob na lu bëree bëri ci 50eelu salon goo xamante ne invention ca Genève lañ ko duppee. Ay médaille la fa Sénégal jëlee. Am na fa juróomi médaille or ak ñeent yoo xamante ne ay félicitations tukkee ci jury ba, ak benn médaille xaalis, argent maanaam, ak bronze. Yéene bi di Le Soleil ba ñu ko yëggee ndam gi ni mel nag tax na jaru ngi ñu dénk wàllu njàngale mu kayo mi di docteur Abdourahmane Diouf xam le ne lii yaakaar mun na am ci ndawu Sénégal, ndax daanaka def nañu seen kéemtalaay kattan ba Sénégal ràññeeku lool ci googu lépp ndaje bi Genève. Mu ngi ci yéene bi di la di 24 heures. Ousmane Sonko, premier ministre, xam le ne ci lu yàggatul nguur gi dina jël dogal ngir mun a indi saafara ci jafe-jafe xale yi. Bokk na ci xale yi taxawaalu ci mbeddu Ndakaaru, faw ñu wut ci pexe ndax du ngeneel jafe-jafe yeeg ñàkkum kaaraange mun na leen caa dab. Ba tax na Ousmane Sonko, premier ministre, waxee ni. Yéen bi di Enquête xëy wax ci wàllub liggéeykat yi, bari na lu ñuy salfaañe seen ak ak yelleef, ñu bari ñu lu leen di dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay ci anam yu dëppoo ak yoon. Cheikh Diop, njiital CNTS FC, jàpp ne ab délégué daanaka buñ ko buggee dàq faw ñu am càkkuteefu inspection du travail. Bokk na ci licenciement yu bari. Yéen cabinet loolee sax jur na ñaxtu ci jamono ji. Yéen cabinet Le Quotidien xëyee Conseil national à la sécurité alimentaire, kako jiite woon di Jean-Pierre Senghor. Yéen cabinet ab note gu jógee ca primature moo wone ne dàq nañ ko fa. Loole nag doon lu yéeme lool. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen cabinet di L'Évidence xëy duñu dégtal ministère gi ñu dénk wàllu bitim réew. Yéen cabinet département la gu am jafe-jafe ci kilifteefu Yacine Fall, lu mata saytu la. Yéen kabi di Walf Quotidien xëy duñu tàggee Moustapha Diop, ñu ràññee ko lool ci wàllu théâtre, façon ci daaray Kocc. Yéen cabinet démb la génn àddina, bokk na ci gelwaar ñu gën ko ca ràññee lool. Yéen cabinet ci wàllu cinéma daanaka façon na ci. Yéen cabinet comédien ba dem na, Moustapha Diop dem na, bàyyi wetaay ci géewug cosaan ak aada. Yéen cabinet di L'Info xëy duñu dégtal wàllu développement territorial, solution bi nga xamante ne ànd nawle indi nañ ko ca. Mu ngi ci yéen kabi di L'Info. Vox Populi xëy duñu dégtal mission ak pôle territorial yeeg acte 3, acte 4 de la décentralisation. Diamé Signaté, njiital ADL, jot na ci indi andam taxaw seetlu, xam le ne Sénégal mun ta suqaliku fekk doole lu ñu suñu gox yi. Bokk na ci yéen kabi di Vox Populi ne Ngagne Mbaye ab doomu Sénégal la, marchand ambulant ca Sao Paulo foofe ca Brésil lañ ko boomee, balu fetel lañ ko dóor. Yéen kabi di Libération di ñu dégtal section de recherche mi nga amal gëstu bu yaatu, gang bu mag la jot a teg loxo ci wàllub dorog cocaïne. Am na ci benn Malien goo xamante ne ca Kër Massar la basé wu. Yéen cabinet la mu amee woon ci wàllub ñoll takku na lool. Yéen cabinet ci wàllub yoon nag jot naa teg loxo Fatou Mbaye, ñu gën ko xam ci Mbodia Mbaye. Yéen cabinet kaddu yu mu jot a yëkkati fan yi ñu weesu doon sàkku ci góor ñi ñuy bégal seeni soxna ci néegu sëy yi. Yéen cabinet kaddu ya ëpp ba jéggi dayoo, wuddul ay kàddoom, ba tax na ñu jëli ko ci saasi yóbbu ko ca kanamu yoon. Moom Mbodia Mbaye laaj daal di sampu ana fu muy mujjee. Daañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. El Hadji Mouhamadou Biteye.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomba bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndombo gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.